Ndeysaan, ak wax dëgg.
Waaye mooy li nga wax nii rek, xam nga nit ñi liñ lay dañ dut xam yu bare bare, dañuy seen nit ku nekk ci biir. Dama koy wax barki démb, ma ne tey nit ñi bu fekkoon dañ laay wax ne la demal gëstu ji, man na maa tudd rek kër Sëñ Abdou Khadir, ne la demal gëstu ji kër Sëñ Abdou Khadir, kan mooy Sëñ Abdou Khadir, da nga dikk gis fa ay ñu bare bari ñoo xamante ci biit yi nangam. Mais tey mën ngaa gëstu ba génn te doo xam Sëñ Seex May.
Lu bari, dëgg la, dëgg la.
Te fi ñu toll da ngay xool Sëñ Seex May fi ko Sëñ Abdou Khadir tegoon.
Waaw, moom kay kéemaan la, kéemaan la.
Loolu la. Léegi beneen bi ci des, sëñ bi, lii bu ko làmmañ laalu itam xel dina ko laaj. Mooy bi Maam Mor Anta Sali nelawee, ñu koy denc ak di ko waajal ginnaawam, yan fu sëñ borom saam mooy kan?
Lu tax dégguñ ci aw turam?
Waaw kay, waaw, loolu laa bëgg, waaw.
Waaw, loolu xam nga dama la ko junj léegi.
Waaw.
Xam nga borom saam, bi ko Soxna Jaara nàmputalee ba mu toll ci am njàng, Sëñ Mor Anta Sali tuuti la ko tàmbali.
Waaw, Wax nga dëgg, waaw, loolu wax ndeysaan.
jox ko nijaayam. Bi mu ko joxee nijaayam nag, nijaayam la nekkal, sëriñ bu soobe. Nijaayam mu ko yóbbaale Saalum.
Ba ni muy nelaw moom la nekk.
Ba ni muy nelaw.
Ah, kon loolu kay.
Nijaayam mu ko yóbbaale Saalum. Xam nga bi ñuy dem Saalum sax, même sëñ bi, jamono jooju sëñ bu soobe lañ ko joxoon. Bi ñuy dem Saalum, sëñ bi jamono jooju sëñ bu soobe lañ ko joxoon.
ñëw na Fekk si borom saam ci sëñ bu soobe.
Mu fekk si ko. Xam nga bi sëñ Mor Anta Sali dee war a ànd ak Lat Joor la ko wax nag ngir mu bàyyee ko sëriñ bi ngir mu di ko jàppale ci daara ja. Teewul sëñ Mor Jaar dafa nekk ak sëñ bu soobe, moom mi ngi ci kilifteefu sëñ bu soobe saa su ne. Bi sëñ Mor Anta Sali di nelaw, mi ngi ci biir sëñ bu soobe, moom yoonu mës a nekk fële. Xanaa léeg-léeg Mi ngi ci nijaayam.
mi ngi ci kër nijaayam daal. Ak sax.
Xam nga léegi sëñ bi moo fa nekk ak rakk yi ci des.
Waaw, moo fa nekk ak Rakk yi ak maam Thierno.
Waaw, te booba nizaam bi xew. Boobu mën naa am xewu toon comme ni mu xewe nii. Loolu moo tax nag Waaw.
Ginnaaw kii moom moo nekk moom. Kële moom day jàpp sax ne doonatul doomam, amatul lu mu kii mooy.
Moom fii la nekk rek.
Fii la nekk rek.
Mi ngi kër nijaayam rek.
Waaw, fii la nekk.
Loolu moo tax nag ñu baree bari xëy na duñ comprendre loolu, waaye ñu leeral ne sëñ Mor Jaara mi ngi woon ci sëñ Bousso bi jamono yooyu.
Duñ dégg ci kii.
Xam nga mooy li ma la wax léegi, sëriñ bi sax woote na yoon yi ba ñëw Mbàkke te daana sàmmoonteeg sëñ Mor Jaara nekk gi mu nekk ci kilifteefu sëñ Bousso bi, loolu daana ko sàmmoonte ba bari na yoo xam ne nii maa daaw ko nangoo teg ndax mi ngi ci kilifteef. Bi sëñ Bousso bi nelawee, xam nga boobu fekk na sëñ bi jóge Touba ba dem Mbàkke Baari.
Mbàkke Baari.
Ci la dellu si jaale si ko. Ci jamono yooyu la fekk sëñ Baara Xureja feeñ jamono, nga xam ne ci diggante boobu sëñ Mor Jaara ne ko am na gan gu fi am kat, bay woo nga def ci liñ ci war a def bala ngaa dellu. Boobu rek la door a génn ci kilifteefu sëñ Bousso bi bi mu nelawee. Waaye mboolem li fi baayam nekk, baayam doonul ci boppam, doonul ci moom dara.
Ci kilifteef
Sëñ Bousso bi la nekkal, sëriñ bi moo nekkoon ci kër sëñ Mor Anta Sali ak i rakkam. Loolu itam mooy li waral nelawuk sëñ Mor Anta Sali kenn déggu ci Maam Mor Jaara, ndax boobu mi ngi ci sëñ Bousso bi. Xam nga déggoo ci sëñ Bousso bi.
Te déggoo moom, looloo tax ma ne la.
Moo ëmb Maam Mor Jaara.
Dëgg la, fële la ne woon, ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, macha Allah, leer na nañ, leer na nañ. Léegi ko tema laa bàyyi sëñ bi nga xool li nga indi ba xam fan nga ciy dugg.
Waaw, man day moom daanaka lii laa indi woon rek, ñu waxtaan rek.
Waaw.
Ñu waxtaan ndax waxtaane Maam Mor Jaara ci nit ñi génne mu mën a jariñ nit ñi moo ëpp solo ñu ñëw di tari yoo xam
Léeg-léeg Dëgg la, waaw, di tari di tari di kii loo xamante ni xañ na di indi kii. Léegi yow, lu la yéem ci dimension Maam Mor Jaara ci ñaar yi ma bëgg a laajte, mooy moom mbir mën koo jël jariñoo ko, li ci nit ñi di jariñoo nga yor nga am ko, te loolu nga bàyyi ko.
Waaw, moom li ci nit ñi di jariñoo la yoroon.
Waaw.
Mooy secret bi.
Waaw, ok.
Li ci nit ñi di jariñoo moom la yoroon, mooy secret bi. Xam nga Cheikh Ibra mas na koo wax ne Sëñ Tuubaa de ko yeewu la.
Macha Allah.
Moom daa jël coow li xëppuñu ko rek, waaye baatin bi nag mi ngi ko delloo ci néeg ndeyam.
Allah.
Baatin, xam nga sëriñ bi waxoon na ko ne seen diggante day mel ne kër gu am ñaari néeg, néeg daje ak néeg pekk.
Du caaxaan.
Néeg pekk, xam nga fa la ñuy denc ay Sëñ Mor Jaara nag muy néeg pekk ci moom.
fa la ñuy denc yëpp secret.
Kon moom li nit ñi jariñoo, li tax nit ñi di jariñoo, moom la yoroon. Dafa am loo xam ne nag dafa niru njariñ te du njariñ, muy xëccoo bi ak coow leeg yooyu. Loolu moom mbirum àdduna la. Mbirum àdduna moom daanaka nag wax dëgg yëkkati wutoon sëriñ bi. Gis ngeen la mu waxoon ci àdduna topp na ma, ma woon ko ginnaaw mu dëpp ba ci mujj gi. Bi ma yoonu mujj wi bi ma ko wanee ginnaaw dafa dëpput, dafa wëlbati ko topp ci sama kaw. Nga xam ne bari na ñooy gis ñu mel ne ku ma topp, fekk àdduna mi ma topp te dëpput moom lañ topp si. Xam nga loolu waxi sëñ bi.
Waxi sëñ bi la, waxi
Waaw, bu dee nattuwaay yooyu moom, kuy natte foofu du gis Maam Mor Jaara mu wax dëgg Yàlla.
Te sëñ bi fi ñu ci taxawewaat nii, ñu fàttali ne sëñ Mbusoobe ak Maam Mor ak Soxna Jaara ñoo bokk lépp. Te sëñ Mbusoobe mi yar sëriñ borom saam, moom Maam Mor Anta Sali, da ngay wax ne ay àndaar lan. Jamono yooyu ay àndaar lan. Te da ngay wax sax boo bañ bëggut kii sax, da ngay wax ne wax dëgg Yàlla sëñ Mbusoobe ku kawe woon la koo xamante ni jamono yooyu gëw ma ne nit mën na koo gën a kawe.
Moom kay loolu moom firndewu na ca Saalum ja. Ba ñuy tànn ko jiite, ñépp xel yi moom lañ dajoon te moom lañ jiitaloon. Moom dafa fees dell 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 dell, te xam nga gis ngeen ay njabootam.
Te da ngay gis ne, waaw, da ngay gis ne secret sëñ Mbusoobe ci borom saam, secret Maam Mor Jaara ak secret sëñ Tuuba, te mel ni kenn yenuwu ko moom loolu kenn.
Ah déet, xam nga sëñ yoon wi ma lay wax bi sëñ Mor Jaara toogee sëñ bi di ko wax muñam gi, daf ko wax ne ko, bi mu ko waxee muñ naa ba noppi, daf ko wax ne ko te moo ne day man rek yow rek soxna si rek.
Allah.
Man rek yow rek soxna si rek. Xam nga loolu mooy xas day wane ne li fi dajale nit ñi yépp nag, ku ne mën ngaa tànq si de, waaye ballulukaay bi mooy foofu. Sëriñ bi waxoon na ko ne bi Yàlla dogalee muy feeñ jamono, néeg soxna Jaara la seen leer mu wàcc fa, ba mu ñëwee Maamoor Jaara la fekk. Kon ñoom seen diggante da ngay jàpp ne leer la, da ngay jàpp ne seen mission benn la. Alxuraan nag moo jàngale woon wali kulli xawmin haad, nit ñu ne danaa ca tànn kenn jiital ko. Lool nag bi suñ borom tànnee sëriñ bi jiital ko, suñ Mor Jaara amoon na ci cër suñ borom bu toll ne jombante na ak Yàlla di dogal dara mu di ko naqari. Ndax loolu ak ñàkk mat la. Doomi soxna Jaara moom du matadi.
Du matadi.
Am na foo xam ne fii moom boo ko fa xoolee rek gis ko, doomi soxna Jaara mënta matadi. Moo tax bi suñ borom tànnee soqiiqam, soqiiq mooy xarit, xarit gura ŋàddu gura, loolu la ñuy tudde soqiiq, xarit. Maa bi suñ borom tànnee xaritam, xanaa moom la tànn. Léegi nag li suñ borom lim tànnee sëriñ bi muy aw xaritam, mooy jox na ko mission boo xam moom mii am na rôle bu mu ci war a def. Am na rôle bu
ba ci yonent Yàlla Musaa bi muy ñëw, Haaruna ak yonent yi. Te loolu sëñ bi nag nit ñi ne dañ ci dul bàyyi xel, waaye loolu lu jar a bàyyi xel la. Dañuy yëg ne Yàlla du fenkandoo ñaari jant. Waaw, waaye saa bu yónnee nit day am ku ko booleel koo xam ne kooka yow mi xamut yaay jàpp ne mën naa ñàkk ci mission bi, waaye fekk ne mënu caa ñàkk. Mënu caa ñàkk, mënu caa ñàkk. Te fekk na nag kenn du ko tuddaale, waaye teewul da ngay yëg ne la mu yanu, ki mu àndal yëf yi moom yëg na ne sax day mel ne dafa woyof moom, ne am na ki ko jàppale moo tax mu indi fi.
Xam na ko bu baax a baax. Xam nga loolu dafa dal yonent yëpp. Manzilatu Haaruna min Muusa mooy manzilatu Sëñ Mor Jaara ci yonent ci sëriñ bi radiyallahu anhuma. Xam nga loolu fi am na xissa bu koy firndeel boo xam ne sëriñ Basiiroo ko nettali sëriñ Abdul Latif. Jamono yi nekkee ci yéen, sëriñ Mor Jaara dem fàddu ci àll bi, sëriñ bi wërlu ko. Sëriñ Basiiru nee na 12 nit la bindoon na, 12 nit yi jox ko sëriñ Abdul Latif, ne ñoom la sëriñ bi doon wërloo ji sëriñ Mor Jaara. Biñ ñëwee dañ koo fekk ci luy firndeel li nga wax, ndax daf ko fekk ci Yunus mu jàng alxuraan, sóoratu Yunus.
Fii suñ borom di waxee yow Muusa yaag Haaruna de nangu naa li ngeen di ñaan. Xat ujibat daawatukuma fastaqima. Foofu lañ ko fekk ci aaya jooju. Mooy loolu boo bëggee xam lañ doon ñaan moo jiitu aaya jooju. Mooy bokk mission. Wa asrikhu fi amri. Wa asrikhu fi amri. Mooy boole ko ci sama mission. Loolu la yonent Yàlla Muusa ñaanoon suñu boroom. Loolu bokk na ci ñaan gi. Léegi yonent Yàlla si biñ fekkee Maam Mor Jaara mu ne leen aaya jii de bi ma ko suñ boroom di jàngal, booba mataguma dal jàng, ci war fasu bant ci at yooyu laa tolloon. Biñ ñëwee wax ko sëriñ bi, dafa leen a wax ne la lool rek laa bëggoon ngeen xam ko, dégge ko ci moom. Xam nga loolu ab junj la.
Junj bu
ab sew sew la ne ah kii de kon ndeke am na lum tee ci yëf yi, am na lum yenu ci mission sëriñ bi nii yonent Yàlla mu Haarun yenoo woon ci Ci Moussa.
Ci Moussa.
Moom mii noonu la yenoo ci mission sëriñ bi. Te xam nga loolu sëriñ bi daf ko def ay yoon yoon. Loolu maam Thierno waxoon na ko ci bayit yam ko. Maam Thierno bayit yu rëy rëy la bind ci Maam Mor Jaara, ñetti bayit la waaye dafa fees. Ñetti bayit yi ndax daf ko tagg. Nadbun shahirun nada baatin fadailuhu jammun ataayaahu bal asqa min diyami. Loolu lépp ak tab giñ doon wax léegi lay wax, ak baawaanuk ay mayam. Ne tallaahi dafa giñ. Ne tallaahi lawlaahu kunna fi safa jurufin haarin walam yanfali tamsun anil alami. Ne bu du toon ak Maamoor Jaara ñun ñëpp ñi ngi woon ci pindub teen buy gawi ko. Ñu nar a daanu ci biir. Maamoor Jaara tee ñu daanu ci biir pindub teen. Daa di wax ne alhamdulillahi fi wifqi zamani bihi wa kaana sudaduhu fil arbi wal ajami. Maa ngi sant Yàlla ci daje gi ma dajaleeg Maamoor Jaara jamono. Maamoor Jaara mi nga xam ne ak cangam yëmul rek ci ñu ñuul ñi, waaye moo sangu woon sax ñu weex ñi. Xam nga seere su rëy su rëy soosu ak ci kim jóge.
Te Maam Cerno daa bëriwul lu mu bind sax. Bindut daanaka jëmalewut ci kenn mbind.
Moom loolu bokk na ci yi gën a néew ci yiñ ko wax, yiñ ko waxal ci ay mbind, ngir nga xam rek ne.
Kon bu mu jëlee darajey xele xalimaam day kawe ba àgg ne am na ñu ko jombaleel, waaye am na ñu ko mënta ñàkk. Lu mu ne du ma bind bind rek, dana am fu mu ko binde, ndax du ñëpp ñoo yeyoo mu téye xalimaam.
Ndeysaan, dëgg.
Moo tax
ñoom mag ñi sax dañ daa moytu bind.
Waaw, dañ ko daan
ndax dañoo xam ne li ñu war a bind. Xam nga Sëñ Mor Jaara ku xam-xam moom mooy dellukaay.
Dëgg, sëñ Fallu koy
déggoo muy bind, déggoo ko mu bind.
Dëgg, wallaay ndeysaan.
Gisuñ mu bind, gisuñ ko. Bu amee itam ñun gisuñ ko.
Ah, ndeysaan, macha Allah.
Léegi li waral loolu yomb naa comprendre.
Ubbil ma téléphone bi ba fekkee am na ci ñaari nit ñun ci mën a jël rek, 88 628 48 86. Waxtaan moom jëru ko woon, waaye nag waaw, ay ci sëñ bi.
Waaw, yomb naa comprendre daal. Ndax sëriñ bi mi ngi fi te li ñu soxlaa bind mi ngi koy bind. Jërut kenn di war ndax sëriñ bee ngi fi. Te ñoom nangu nañ ne moom la Yàlla tànn, moom la Yàlla jiite. Kon nag yeneen yi ci des yëpp aajowu ko. Moo tax seen lépp ñu dugaloon ko ci sëriñ bi. Waaye mbir day toll foo xam ne fii day laaj suhaada. Sëñ Mor Jaara mag ñi buñ bindutoon ci moom ngir ñu xam ko dana jafe.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Alhamdulilah. Yàlla dogal na luñ ci wax rek mën nañ la mag sàng mu ko bind. Buñ toogee di ci waxtaan ba ñuy jeexal, duñ la wax benn wax buñ la mënta wax Waaw, mag sàngam moo bind lii, moo wax lii ci moom.
buñ la woon mbind ma.
Loolu nag moo waraloon Sëriñ Tuubaa digle woon ne ku mën a way bu nelawee, loolu la sëriñ bi wax. Xam nga loolu xëy na bu ñuy tëj danañ ci dellu si ci ak mujjam ak loolu. Sëriñ bi nelawee dafa waxoon ne ku mën a way na nga bind ci moom.
Allah.
Moo tax ni mu am ci ay marsiya yu dul jeex la, ay bokk Bokki Mbàkke, bokki Mbusoo bi, bokki taalib yi ak jàmbur yi, naar yi sax bind nañ ci moom.
Cheikh kii nu mu tuddati, Cheikh Abdoulaye Niass, yaakaar naa ne.
Waaw, ñoom moom dañoo amoon kóllëre ca Saalum.
Ca Saalum ja, ndeysaan.
Dafa am daara juñ daa daje. Foofu la ñu amante woon kóllëre. Ba dégg ngeen Arabi Ñas ñaare dana di faral di nettali kóllëre googu nga xam ne sëriñ bi dugg na ci ginnaaw bi. Moom noonu la meloon, ñëpp a ko ñeme woon, ñëpp a ko jege woon. Sëñ Rawaan Ngom amoon nañ kóllëre. Ñu baree bari ci mag ñi, Sëñ Mor Jaar da moom jege woon nañ ko, ñeme woon nañ ko lool, ndax loolu nag mooy li muy jàppe ci mission sëñ bi, ndax sëñ bi xat na lool, faaw am ku taxaw ci wetam.
Sëñ bi da ngay gis dara loo xamante ni lu nit ñi war a bàyyi xel. Borom Saam daa warmaal Sëñ Tuubaa ba ni mu fi jógee ginnaawam. Mu toll sëñ borom Saam bokkut ci ñi surxo surxo di ko yëkkati sax di ko teg ci wetu sëñ bi, wala di ko indil benn daraja. Dafa mel ni loolu ba léegi dafa mel ni loolu dafa jeexital ci mbirum ginnaawam.
Waaw, dëgg la, xam nga moom li ma la wax léegi rek, dafa dugg ci biir sëriñ bi. Ndax dafa xam ne gis nga tànnug Yàlla nag, ñi defaruwut ñoo ciy amul jaaxle, waaye tànnug Yàlla moom ñi defaru danañ xam ne Ba dugg ci biir rek, moom mooy doon seen bu ñu amoon combat, nga ne dugg ci biir tànneef ga mooy doon seen mébét mi gën a rëy.
Waaw kay. bànneex lay doon ci ñoom sax.
Sëñ Mor Jaar nag foofu la nekkoon. Moo tax bim ganee, bim fi jógee, sëriñ bi wax na ci wax ju rëy. Waaw, ndax biñ ko tàggee, dafa wax ne lawlal xuraanu googu ngay dégg, xam nga ñu bari danañ ko wax, waaye duñu wax yilla ja taxoon mu di ko wax. Lawlal xuraanu wal xadiisu wa masaalixul muminin ma bittu fi dunya laylatan waaxida. Loolu biñ ko tàggee Maamoor Jaar la ko waxoon. Bu du toon alxuraan ak xadiis ak njariñul jullit ñi nga xam ne suñ borom mooma jox mission sàmm ko, kon dootuma fanaan ci àdduna genn guddi.
Biñ ko tàggee borom Boobu mi ngi njaareem fii.
Biñ ko tàggee Maamoor Jaar la wax. Boobu mi ngi njaareem. Génnoon na itam ba bëgg a ñëw. Taxawul ko boppam. Sëñ bi bu dana koy nettali ne ndaw yi sëriñ bi yónni woon booba ngaabu la nekk, romb nañ ko. Romb nañ ko jëm si Mbàkke. Sëñ bi wax nañ ne génn na bay tolloog raay ba. Fàttaliku ne ci résidence surveillée la nekk, amul sañ-sañu ñëw. Mu door a yónnee ci sëñ Mbàkke Buso.
Allah.
Mu yónnee ci sëñ Mbàkke la ko wax ne ko bu demee na ko seede, seede su rëy soosu ngay dégg. Nga xam bu doon waxi sëñ Mbàkke Buso sax doy na sëkk.
Doy na sëkk, wantuma laa mu jóge ci sëriñ.
Mooy bañ jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba niñ tiime Maamoor Jaara, sëriñ bi daf ko wax ne ko na seede ne tiimaatuñ fi jëmm ju ko gën a tedd.
Allah.
Bañ jógee ci yonent bi. Noonu la ko sëñ Mbàkke Buso defee.
Da ngay seet nag ne sëñ bi ñu toll nit ñu am dimension yi ak ñu làq ñooñu, ku Yàlla defal tawféex rek kay jariñu ci ñoom, du ñëpp rek ñoo mën a jariñu ci ñoom. Fi mu toll màggalam mën naa ñëw ba jàll, ah, màggalu Maam Mor kañ la woon, nga xam ne da ngay yëg ne te li ko def mooy day mbir moo xamante ni Yàlla mooy tawféexal nit rek mu jariñu ci, te mooy tawféex ndax te li nga wax nii, da ngay xool ne nit ñi dañuy kii, xoolal yonante bi ni mu toll. Bu mënee tàllal ay loxoom di ñaan Yàlla na dugal Omar mi ci lislaam.
Waaw, xam nga foofu sew sew dafee nekk. Dafa am mbokk mu may mos a waxal. Xam naa dégg na waxi géewkat yu yàgg yi ak nangam, xam nga Maam Mor Jaara moo doonoon doomi bàjj ni géewkat yi. Loolu ñi xam nañ ko, ñun ñi daa dem ci géewkat yi. Mu may wax yoonu Ceyeen, yoonu Ceyeen, Sëñ Mor Jaara Ceyeen la jébbaloo ci sëñ bi. Ma ne ko ah waaw, xam naa de. Waaw, xam naa Sëñ Mor Jaara daal doomi bàjjen yi ñu bari la, ndax man mosuma dégg ci njaboot gi ñu sant Mbàkke ak Buso ñu tudd ci ne kenn ci béréb sàngam la jébbaloo ci sëñ bi.
Déedéet.
Dégg gu ma ko de.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dégg gu ma ko de. Ndax loolu li waral murid yi nekkuñ foofu mooy dañoo xam ne Ñoom ñi ngi ci biir sëñ bi. Te seeni taxawaay ci wetam firndeel na ne ñi ngi ci biiram. Jërul ñuy lim naan ba ñuy lim naan diwa njëkk a jébbalu, ndax dégg nga ci ñu ne diw Mbàkke wala Yooyu limuñu ko ci.
Déedéet, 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 tudd nu ci kenn. Déedéet, déedéet.
Maye na sëñ Mor Jaar nag, Yàlla da koo nattu, da koo nattu te loolu nag mënta ñàkk ci mbiram.
Mënta ñàkk.
Ndax ni mu toll ci yoon wee tax. Waaw, moo tax nag
xam nga ñoom dañuy jël aada di ko jaawalee sunna ji si bi. Aada ji leen jël, moo tax toujours loolu di ca feeñ ci mbir mi.
Seydina Omar ji nga tudd, dama ko doon leeral ne ko doonte ne loolu lu wéroon la.
Waaw.
Omar ibnul Xataab xam nañ ko.
Waaw.
Kañ la ñëw ci yonent bi ak laataa muy ñëw, ni mu meloon ci yonent bi ak noonoo ak noonu jullit.
Ak bañ, waaw.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Te teewul fi mu toll nii boo ñëwee ci jumhuur ahli sunna, moom lañ jàppe muy deuxième personnalité bi gën ci lislaam ginnaaw yonent.
Wallaahi boo xam mënu ci woon a ñàkk sax da ngay wax.
Pour nga xam ne acte bi mooy li am solo, du kañ la.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Du kañ la. Buñ fardu woon ne buñ d'accord
woon ci histoire alal arsi, maanaam jotaay ba moom kii wut, waaye ma nga fa lan la moo am solo.
Waaw, waaye nag du tee itam am na ñoo xam ne nii xëy na dañ koo yàgg dégg, jàpp ne noonu la demee. Ñun nag luy suñ wàll mooy ñu gëstu leen, wax leen sëñ Mor Jaara ak sëñ bi. Lu jiitu ci yéen nga dégg, lu jiitu ci yéen nga nattal sa bopp. Tey bu la neexoon, bu ñu amoon temps, mën naa lay wàññi.
Sëñ bi, loolu du mbir mi sax ne fi mu toll li nga wax nii moo firi loolu, ndax même bu fekkoon céyeen la, loolu du kii bi, acte bi moom moo am li nga wax ci Seydina Omar moo firi mbir mi. Ñaata la fa fekk? 45, 39 di 40.
Boo demee ci taarixu Tabari sax, am na fuñ fi Saad ibnu Abi Waqaas di nettalee ne Aboubacar sax siiw na ne moo njëkk a jébbalu ci niñ ko, waaye Saad ibnu Abi Waqaas nee na am na ñu ko njëkk a jébbalu ñu bari.
waaw,
Lim na lu tolloog 50 wala 40 ak nangam. Ne nag Aboubacar li tax mu am makkaana bi mu am mooy kaana ahsanna islaama.
Wallaahi, ndeysaan, ndeysaan.
Te loolu rek moo am solo. Loolu rek mooy
Sëñ wàccaatal ba gën a jege sax. Bilaal ibnu Rabah moo gën a siiw ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw,
Ñi ko xam xamuñu ñeneen ñooñu ko.
Sëñ bi
Te lu ko may mooy xeer yan ko daan teg ak taxawaay bi mu taxawoon ci yonente bi.
Nga xam ne mag ñi mën nañ leen a jariñoo nag.
Te waaye nag sëñ bi na fekk ñu xam, waaw, ñu xam sëwxu lislaam. Wala noo jariñoo mag ñi, dañuy xam mos sëwxu lislaam. Soo ko rawatina sëñ Maam Mor Jaara.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax fi ñu toll mun la doon tànn loo sax ci nga jékki-jékki di lim mbokki sëriñ bi sax, mën ngaa fàtte Maam Mor Jaara.
Ah, dëgg la.
Mën nga koo fàtte te fekk ne yaa ngi fàtte loo xam mooy lubbu.
Moom ba bi nga tuddee sëñ bi nga ko tudd.
Waaw, boobu nga Waaw, tuddoo ko, waaw.
Donte ni tuddoo turam. Loolu mooy sew sew bi.
Mooy sew sew bi.
Maa ku tudd sëñ bi, bu tuddul Maam Mor Jaara itam, ki xam dana xam ne tudd na ko moom. Tudd na ko ba noppi.
Dëgg la, dëgg la.
Lool da koo doyoon.
Da koo Da koo doyoon.
Da koo doyoon. Fii yii nii yëpp nag yu doxinu àddunaa ko indi, waaye sëñ bi moom Maam Mor Jaara, sëñ buñ tuddee sëñ bi rek jàpp na ne dugg na. Loolu moo doonoon léppam, moo doonoon aw doxiinam. Mës sa yëngal itam lu mu dugalul ci biir sëriñ bi. Ndax xam na ne sottik mbirub sëriñ bi mooy sottik ay mbiram. Loolu mooy wax ji moom.
Te sëñ bi daraja mi ngi yem ci mbir ñëwoo teew fa te bala noo nos xel dem ci yow.
Ah, xam nga sëriñ bi moom dafa Yàlla da ko matal. Sëriñ bi, demal jàng leetar yi mu bind bi mu nekkee ci tukki bi. Du jël li Maam Mor Jaara di joxe ndigal de.
Waaw.
Ndigal lim bëgg njaboot gi doxe ko. Ba ci fu ñuy nekk, leetar bi mu njëkk bind, fu ñuy nekk ak Maam Mor Jaara lay bind leetar bi. Ilaa aqiiqi shaqiiqi xusuusan wa ilaa kaafatil ixwaani umuman. Te wax ci leetar ba. Ndigal yim bëgg mu ñu joxe ko, Maam Mor Jaara la koy jox ne ko digleel nangam ak nangam. Taalibe yi itam bi muy dem loolu la ne na ñëpp, na ko ñëpp def seen njiit ci lépp nag. Nañ koy déglu ci lépp. Cheikh Ibra mu waxoon ko ne ko li ma daa yët, xaaj ko ñetti xaaj yoo xam ne ni benn bi na jëm kër Maam Mor Jaara, benn bi Maam Thierno moo nekk ak njaboot gi na fay dem, benn bi am na ñuy aajo ndimbal, dee leen ci dimbale. Waaye li ma daa yën man Na dem ci Maam Mor Jaara.
Allahu akbar.
Waaw, Cheikh Ibra lool la daa def. Sëñ Basiru tudd na ko ci Minanu Baaxil Xadim, nga gis ne
Sëñ bi, waxtaan wi, waxtu wi jeex na, waxtaan wi jeexut. Waaye sëñ dafa am ñaare yoo xamante ni ci jikkoy doomu aadama nii rek, ku ko Yàlla wërsëgale am nga si. Maanaam seexlu ak jomblu.
Dëgg la, dëgg la.
Te xaw ma li ma bëgg a wax, xam nga xam déet. Maanaam nit seexlu ak jomblu. Jomblu dafa mel ni moo gën a dëgër pas-pasu diine sax.
Dëgg la.
Maanaam jomblu.
Xam nga li ñuy tuddee loolu, buñ ko tasoon day yaatu. Al izzatu, kamaalul izza ak kamaalul imaan.
Imaan.
Ñaar yooyu kum dar, da nga seexlu, da nga jomb.
Sëñ bi, loolu du fi xaj moom.
Moom.
Waxtu bi jeex na. Sëñ bi, ñu ngi lay sant, waaye sëñ bi, ñu sëñ Muntaxa.
Waaw.
Acte bi mu def, wax dëgg Yàlla, damay wax ne ko xali taalibe yëpp tey bu yëkkati woon lislaam ne Badar, kenn du ruusaanu.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu jamono yonent bi am na ñu doon ruusaanu, waaye sëñ bi bu woote woon tey Badar, kenn du ruusaanu. Ndax itteem ak pas-pasam. Wallahi la sim jumaay Mbàkke Xewar ji, damaa wax ne sëñ Abdoulahi tamit ku jara ñaanal la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Xam nit maqaamam, di ko xam darajey nit, di ko natt dafa baax.
Dëgg la, wax nga.
Lii mu natt nii ak lii mu naalal kii bi moom ba mu ko rëddee rek la jaanam wàcc. Waaye xam na darajey Maam Mor Jaar fi mu toll.
Dëgg la.
Rus na koo nattal loo xamante nii.
Dëgg la.
Moo tax mu natt lu rëy lii. Loolu wax dëgg Yàlla, li nga wax sëñ Muntaxa def na ko ci. Loolu nag day wane ab joxoñ boo xam ne képp ku bëgg a jariñu, sëñ Tuubaa bu fi nekkoon nga jox ko addiya, jumaa ji sa addiya war na cee dem.
Xam nga jumaa ji sëñ Cheikh Mamadul Fadil moo ko defoon jàkka.
Waaw.
Wax ca lam ca waxoon.
Waxtu wee jeex, sama juuma ngi may si. Waaw, ay ca àggale sëñ Fallu bi rek, waaw.
Ba mu noppee ci jumaay Tuuba.
Waaw.
Bagage yi la jël indi Mbàkke.
Allah.
Ba muy def jàkka ji, dafa noppi ci jumaay Tuuba, bagage yi ñu doon liggéey yépp da ko indi Mbàkke, tàmbuli jàkka ji. Wax ca lam ca wax, dafa waxoon ne ku jumaay Tuuba rawoon, mën nga koo dabu ci ji. Sëñ Abdullahi nag bi mu ñëwee dane yéene sëñ Fàllu jooju nga xam ne sëñ Muudu Buso Jeng yeesaloon na ko, dafa bëgg méngale ko ak jamono ba mu tolloog boroom. Nga xam ne ku fi ñëw xam ne nag léegi toll na ne.
Sëñ bi, ñu ngi jégalu bu baax. Kon ñu de ñu ngi sant ñëpp. Suba la màggal gi, incha Allah, rajo RFM dina fas yéene dara du leen ci ump, ñu fas yéene ko ànd ak yéen. Ñu ngi sant sëñ Matar bu baax, di sant mbokk yëpp, di ñaanal sëñ Abdoulahi Yàlla yàggal ko fi ak Cheikh Mamadou Muntaxa. Ma Jóob si la moo nekkoon ci xarale bi. Di sant bu baax sëñ Maam Mor Mbàkke, kenn sëñ Touba mu nekkal fi moom it sunu wëllëre. Kon ñu ngi leen di jox daje suba incha Allah rajo fii ba ngoon, lu fa xew danañ leen ko jottali ci rajo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Seexul Xadiim mbokkam ma nisfu Saxbaan la gane woon àddina fii ci Soodaan. Ñoom ñëpp ña ngi ko defe woon Mbàkke Bawol bis ba del.